Histoire bu yéeme lañ leen di nettali. Ki nga xam ne mooy wujji yaayam, muy tàntam, moom moo rey yaayam. Histoire bi nag noonu la demee. Ki nga xam ne mooy Xadisa, Xadisa mi ngi dund ci benn dëkk bu sori loolu. Papam nag dafa amoon ñaari jabar. Bi amee ñaari jabar nag, aawo bi moom moo am ñaari doom. Ñaari doom yi, ki ku mag ki mi ngi tudde Numbe, ki si topp mu ngi tudd ki nga xam ne mooy Kinne. Mais ñoom ñaar nag, bi nga xam ne mi ngi dund si kër gi, si noonu papa ji nga xam ne daal di génn àdduna, bàyyi leen ak benn kër dong. Kër googu nag, ki nga xam ne mooy aaw bi, mooy yaayu Numbe, moom nag moom si kër gi dasee teg bëtam ni moom moo war a doon kër gi. Si noonu nag ñu continuer dund dund, mais ñoom ñaar bi ñu continuer dem, ñu am benn jour nag, ki nga xam ne mooy yaayu Numbe daal di jël tantay Xadisa, daal di jël benn jus, daa koy defar, dikk si yaayu Numbe, daal di kaf ak moom, ree ak moom, daa koy jox, daal di ko: "Jus bi de maa ko defar, dama bëggoon nga may la si, parce que xam naa ni soxla nga ko lool, tax jamono ji dafa tàng." Si noonu tamit yaay Numbe, yaay Xadisa daal di kontaan lool si geste bi nga xam ne ki nga xam ne mooy yaay Numbe def na ko, parce que yaay Numbe mës koo xamee si jëf ju baax ju mel nii. Mais moom loolu jaaxal na ko lool, waaye moom tamit aussi dafa jàpp que ni lii da koo def justement que yërmande ak baaxaay. Si noonu nag, bi mu naanee jus bi nag, jour boobu noonu si la biiram commencé métti, parce que jour boobu noonu kenn nekku woon sa kër ga, gone yi dañoo demoon jàng ji. Ki nga xam ne mooy Xadisa ak magam yi dafa ànd ak ñoom dem jàngi, ñoom ñaar rek ñoo nekkoon si kër gi. Si noonu bi mu ko joxee, biiram commencé métti, mais moom dafa taxaw di xaar ba mu sedd guy, parce que xam na ni poson bi mu ko jox balaa yàgg dara dana sedd guy si ay loxom. Si noonu nag bi mu yaay Xadisa di wuñaaru ak biir bi metti, di yuuxu ba si noonu si la génnee àdduna. Bi mu génnee àdduna nag, jaaxaloon na waa dëkk bi yëpp, parce que ki nga xam ne mooy yaay Xadisa, ñu bëri gis nañ ko jour boobu noonu si suba gi mu demoon marché dem ndugg ji. Ñëpp gis nañ ko nan kii nan lañ ko mën a gisee suba gi tey ji, dara dal ko woon, mu nuyoo ak nit ñi, ñu jékki-jékki rek gis ko mu génn àdduna. Loolu jaaxaloon na ñëpp si waa dëkk bi, mais tamit gis nañ ni dee moom ñëpp xam ne fu ne lay ñëwee ak feebar yu gaaw yi, mais kenn inquiété aussi. Si noonu tamit ki nga xam ne mooy Xadisa, bi mu jàngee ba wàcc, gis waa kër gi, kër gi bëri nit lool. Bi mu dikkee si noonu ñu expliqué ko, daane ko sa yaay moo génn àdduna. Si noonu affaire bi daf ko bett loolu, muy yuuxu di jooy, affaire bi metti ko, parce que moom ak yaayam dañ daan toog du waxtaan lu bari. Yaayam nan ko: "Bis boo demee bay sëyi de, ba ma làngal la fii," di ko expliqué ay affaire, di ko wax ay wax yu neex. Si noonu muy xalaat xalaat yooyu di jooy. Jour boobu mu yuuxu, kenn mënu koo téye si kër gi, parce que bi muy dem di jàngi mi bàyyi yaayam si kër gi, mu ñëw wàcc fekk ki nga xam ne mooy yaayam génn àdduna. Mu nekk histoire bu doy waar. Ki nga xam ne mooy tantay Xadisa moom mi ngi jooy di yuuxu, moom tamit mi ngi jooy di yuuxu di sàmbala comme si que moom deful dara. Kenn mënta soupçonné ni kii nga xam ne mooy yaayu Xadisa dañ koo rey. Ñëpp dañoo jàpp ni dafa dee dee bu normal, parce que ñëpp xam ne dëkk àll yi boo génnee àdduna, ñoom duñ fi nekk di xool, di dem ay hôpital di xool ba xam kii. Dañoo dikk rek daa koy defar ak saraxam su rëy ba pare daa koy denc. Si noonu nag ki nga xam ne mooy Xadisa, affaire bi metti na ko lool, parce que kii nga xam ne mooy papam moo nekkoon xaritam génn àdduna yàggul dara, ay weer lañ si teg, ki nga xam ne mooy yaayam ji nga xam ne moom la dese woon génn àdduna. Loolu nag mu nekk mett lool si moom, muy dund dund gu metti wéet. Xadisa du génn sax si néegam bi, dematul fenn, day tëju di jooy jooy metti, jooy naqar, dematul fenn, moom toujours day nekk si kër gi. Si noonu nag ki nga xam ne mooy tante bi sarax si jàlle bañ dem ay weer, ki nga xam ne mooy Xadisa nag moom si kër gi li fi xew lépp moo koy def, moom mooy raxas. Ki nga xam ne mooy ay doomam moom duñ def dara, mais ki nga xam ne mooy pap Xadisa moom mooy togg, mooy def lépp. Dund gu métti goo xam ne ki nga xam ne mooy tantam ji mi ngi ko commencé teg, mooy dem marché ba nga xam ne dem na ba jàngam sax léegi normal, jàng bu normal léegi jàngatul. Ay doomam moom mooy jàng, mais ki nga xam ne mooy Xadisa moom liggéey kër gi yëpp moom moo koy liggéey. Si noonu tamit ki nga xam ne mooy magi Xadisa ji di Numbe. Numbe nag am na benn waay bu am xaalis boo xam ne mi ngi jóge bitim réew, mais mi ngi dëkkoon sa dëkk ba di.
Nag di bëggante ak Ndumbe, waaye moment boobu dafa ñëwoon surtout pour takk jabar, parce que dafa dikkoon pour xool nan ku muy takk. Si noonu muy bëggante ak Ndumbe. Mais waa ji nag, bi mu daan ñëw si kër gi yëpp, mi ngi gis ki nga xam ne mooy Xadisa di dund dund gu métti, parce que Xadisa dem na sax ba fanaanatul si biir kër, si biir néeg bi, si ëtt bi lay nekk, seddaay bi yëpp. Ki nga xam ne mooy faru Ndumbe wi moom, bu daan dem bay dëpp, da daan gis daan kii jooyam yu metti yi nii lan moo ko dal. Ba bim demee sax ba xam ka ni kii Ndumbe mi ak Xadisa mi ñoo bokk baay, loolu daf ko jaaxal loolu, dañ lii nan la mën a nekkee, parce que man kii jàppoon naa ne ab jànq la buy liggéey si kër gi rek, ndekete woo moom ki nga moom ak ñoom Ndumbe ñoo bokk benn baay. Benn jour nag muy dem di ñibbi si guddi gi, mu dikk si Xadisa, daal ni ko yow, dikk di wax ak moom, di ko laaj, mais Xadisa jour boobu tontuwu ko. Am benn jour tamit bi muy ñëw si kër gi di seet si Ndumbe, dañante ki nga xam ne mooy Xadisa fee nga xam ne mooy sa teen ba, di wax ak moom Xadisa. Mais Xadisa moment yooyu noonu mënta wax ak kenn, dafa dem ba affaire yi daf ko jàpp, dund gu metti gi ak ñàkk yaay gi ñàkk ak papaam tax na ba naqaru xol googu noonu mënatul woon wax ak kenn. Mais jour boobu mi ngi xalaat que ne bis bu waxee ak ki nga xam ne mooy faru Ndumbe bi, buñ ko bettee mën nañoo jàpp ni moom dafa bëgg a suusu ki nga xam ne mooy magam wala dara. Ki nga xam ne mooy Xadisa nag, saa bu liggéey fii nga xam ne mooy si kër gi, ki nga xam ne mooy rakkam yi ak magam bi dañ koy reetaan, muy Ndumbe ak Kiné, di ko reetaan, di ko kokkali. Même buy fóot sax, dañuy dikk di génne seen yeneen yére tilim, di ko dikk di ko jox. Dañuy bàyyi ba ñu bëgg a pare, ñu dikk yëkkatiwaat yeneen ko jox. Mu nekk dund goo xam ne dund gu métti la woon si moom, mu koy dund souffrance boo xam ne ba mu juddoo ba tey mës ko dund, parce que ñii nga xam ne mooy ay magam ak rakam dañoo nekkoon ay xaritam bu njëkk ba, mais léegi seen yaay daf leen a influencé ba ñoom ñu topp seen yaay, ba lépp lu bon rek dañ ko koy def. Moom nag guddi gi sax day fanaan si ëtt bi lay fanaan ba bëccëg. Guddi gi du fanaan si néeg yi, seddaay beeg yëpp di ko bëgg a sonal. Si noonu nag am benn jour ki nga xam ne yaay Ndumbe jël décision daal ni il faut que nag kii nga xam ne mooy Xadisa daal di dee, sinon rek maanaam li mu bëgg du ko am, parce que sax fekk Xadisa mi ngi fi rek, maanaam kër gi dina ci am wàll. Si noonu ki nga xam ne mooy Xadisa nag, saa bu ne moom mooy dem marché daal di togg añ. Bi mu toggoo añ ba pare, ki nga xam ne mooy yaay Ndumbe moom mooy tibbaate. Bi mu jëlee décision nag pour tibbaate nag, bi mu tibbee ba pare, ki nga xam ne mooy Xadisa moom, saa bu ñuy añ dañ koy ber. Depuis bi yaayam génn àdduna tey dañ koy ber bu ñu añ. Si noonu ñu tibbal ko añam, daa koy kii nga xam ne defaral ko, defar ko bool bu baax ba pare, daal di jël posen bi daa ko siy def. Jour boobu nag dafa tombé woon ñi nga xam ne mooy gone yi, ñoom dañoo jàngi woon, muy Ndumbe ak Kiné. Biñ jàngee ba wàcc, Xadisa nag jour boobu Yàlla da ko nattoom biiram di metti ba nga xam ne añ bi da koo tegoon foofu noonu. Bi mu ko tegee nag, ki nga xam ne mooy Ndumbe nag moom moo njëkk a ñëw. Bi mu ñëwee rek gis bool bi, daal ne: "Waaw, sama yaay li mu tibbal Xadisa nag?" Xam ne ñoom dañ koo yàgg toroxal. Bi mu dikkee rek daal ne: "Xaaral rek, lépp laa lekk ba mu jeex," ba nga xam ne du lu am lu mu lekk. Si noonu mu daal di jël bool ba daal di lekk, waaye bi mu tibbee rek ba lekk rek, biiram commencé metti. Si noonu ki nga xam ne mooy Kiné, mooy rakkam bi, ñëw di yuuxu naan ko: "Xadisa, lan la?" Si noonu tamit ki nga xam ne mooy Xadisa moom tamit daal di ñëw, daal di gis ni situation bi ni mu demee. Waaye ki nga xam ne mooy yaayu Ndumbe nag moom xam na lépp lu xew, xam na ne moom bool bi nga xam ne moom la joxoon Xadisa moom la doomam bi lekk. Far Yàlla nag si noonu si la ki nga xam ne Ndumbe si la seddee guyu, foofu la Ndumbe ñàkkee bakkanam. Waaye mu nekk lu métti lool si ki nga xam ne mooy yaayu Ndumbe, parce que lam doon naroon yéene doomu jàmbur ja moom mu jëkk këpp si kawam, mu naroon rey doomu jàmbur, far doomam bu jee saa dee, bi nga xam ne mooy taawam bu jigéen bi nga xam ne daf ko bëggoon lool. Muy yuuxu di jooy, waa dëkk bépp ñëw, ñëpp affaire bi jaaxal leen, ñu naan lii nu mu fa demee. Waaye ki nga xam ne mooy yaayu Ndumbe dafa jël décision daal di tuumaal ki nga xam ne mooy Xadisa, daal ne Xadisa moom moo rey sama doom, parce que Xadisa moom mooy togg, te waa dëkk bépp xam nañ ne Xadisa chaque jour moom mooy togg. Mu ne Xadisa moom dëmm la, moom moo rey sama doom, moom moo am lu mu def si togg gi. Si noonu waa dëkk bi yëpp gëm ko, ñëpp nan waaw kii moo bon, ñëpp di waxtaane naan Xadisa nii nan la ko mën a defee. Ñu nekk noonu si noonu.
Bi nga xam ne saraxal nañ ko ba pare, saraxal Ndumbe, denc ko ba pare, ki nga xam ne mooy yaayu Ndumbe nag moom naqaru xol gi mu doon dund yëpp, moom vengé wu bi mu doon def bëggoon na ko continuer. Si noonu mu daal di woo waa dëkk bi yëpp, daal di leen ki nga xam ne mooy dëkk bi, képp koo xam ne rey na fi nit, dañ lay sànni ay xeer, def la lu metti. Tey jii nii ki nga xam ne mooy Xadisa moom moo rey sama doom, dama bëgg ñu def ko ni ñu daan def nit ñi. Si noonu waa dëkk bi yëpp ñu woo ñu mu jël Xadisa indi ko si penc dëkk mi, ñëpp wër ko. Xadisa di jooy, dund tumuraank bu méttee métti métti métti. Ñu jël décision bëgg kaa def lu bon. Ki nga xam ne mooy faru Ndumbe nga xam ne moo laa ñëw si kër ga, moom moo si mujjee yam. Bi mu dikkee gis loolu, gis Xadisa li muy dund, mu dikk défendre Xadisa si kanam ñëpp, daal ni kii du doo leen ko def dara. Ki nga xam ne mooy yaay Ndumbe daal ni ko: "Yow, kii moom moo rey sa ki nga xam ne moom nga naroon takk." Mu ne ko: "Kii nii xam naa ko bu baax, bi ma dalee dikki si kër gi ba tey maa ngi koy seetlu, gis naa jëf ju bon ji nga xam ne moom lañ ko doon def, te gëm naa ne moom reyut kii nga xam ne mooy Ndumbe, parce que xam naa ne moom jëf ju bon jooj du ko def. Te yow mii am na benn jour ma ñëw dégg la ngay waxtaan ak sa benn xarit, nga naan ko ki nga xam ne mooy yaayam yow yaa ko rey. Loolu mën maa si teg sama kenn nettalu ma ko." Si noonu waa dëkk bi yëpp daal di jaaxle. Mu ne leen bu dee daf ma weddi, na woo ki nga xam ne mooy xaritam bi, mu dikk ba xam li mu wax dañ ko weddi. Si noonu ñu woo xaritam bi nga xam ne moom la doon deflante jëf ju bon ji. Ñu woo xaritam bi. Bi mu dikkee, xaritam bi daane: "Waaw, dëgg la, moom mi moo rey yaayu Xadisa, daf koo jox li nga xam ne mooy jus, bi mu ko naanee si la génn àdduna. Waaye ba mu paree tamit daf maa waxoon daal ni day rey ki nga xam ne mooy Xadisa, ndax sinon maanaam ki nga xam ne mooy kër, sinon Xadisa dina si mën a." Si noonu bi mu ko waxee nag, waa dëkk bépp daa koy joxoñ, daal ne: "Waaw, kii moo bon." Ñëpp sa commencé ko di ko wax ju bon. Si noonu moom tamit mu jaaxle, ndax soog bi mu am si jour boobu noonu mos koo am si àddunaam. Mu nekk benn gàcce gu rëy fii nga xam ne mooy si tund wi. Waa dëkk bi yëpp di ko waxtaane, ñëpp di ko waxtaane. Kii nga xam ne mooy yaay Ndumbe dañ koo jël daa koy teg si koso bi. Ki nga xam ne mooy Ousmane nag moom dafay wax ki nga xam ne mooy Xadisa ni ko: "Duma la bàyyi si dëkk bi, parce que gis naa ne yow dëkk bii nii coono rek nga fiy dund, te waa dëkk bi tamit bëgguñu la. Dañuy dem sa dëkk réewu taax, am naa fa kër gu yaatu, boo yeggee nga dëkk foofu noonu." Parce que ki nga xam ne mooy Ousmane moom dafa dëkkoon si dëkk bi pour jël soxna, looloo tax mu toogoon fi. Ba mu paree nag moom borom alal ju bëri la, parce que ñëpp xam nañ ko, Ousmane ku bëri alal la. Si noonu mu dem si nga xam ne mooy réewu taax, si kër gi nga xam ne mooy këram, ànd ki nga xam ne mooy Xadisa. Xadisa nag moom dafa kontaan bi mu dikkee si kër gi, di kontaan, dund mbégte boo xam ne ba mu juddoo ba tey mësu koo dund. Ki nga xam ne mooy Ousmane nag mi ngi koy seetlu di gis Xadisa xaru kanam bu yàññi gi nga xam ne moom ngi koy dund. Mais ki nga xam ne mooy Ousmane nag dafa bëgg ki nga xam ne mooy Xadisa, mais wax ko ko woon, parce que dafa jàppoon ne bis bu ko waxee rek maanaam mën naa jàpp ni da koy santaase wala dara. Si moment yi ñu toogee du dund lu yàgg, mu dikk am benn jour mu woo ko, proposé ko, daal ni ko: "Dama bëggoon, gis naa ni ba nga fi dikkee ba tey yàgg na, te dem naa ba nga xam ne mbëggeel ak cofeel gu rëy dugg na ma, mënuma la ko woon a wax nag depuis boobu, waaye bëgg naa nga doon sama soxna." Ki nga xam ne mooy Xadisa nag moom gis na ni kii jëkkër ju baax la, parce que depuis boobu moom kese moo ko protégé te moo ko indi si kër gu yaatu yi, mu accepté sëy ak moom. Si noonu ñu def seen mariage bu rëy. Ba mu paree di dund seen dund gu neex a neex deex mbégte goo xam ne ki nga xam ne mooy Xadisa léegi mi ngi sécurité bu rëy rëy. Ñi nga xam ne mooy yaay Ndumbe, soxor ak bon tey jii moo ko yóbbu sa kose ba muy dund dund gu metti lool. Histoire bi nag lañ si mën a jàngatee mooy que képp kuy def lu bon rek, maanaam doo am mujj gu rafet, te lu bon te lu waaye yenn lu bon rek mën naa këpp si yow. Voilà, histoire bi fii lay yam. Dinañ dikkaat yeneen vidéo incha Allah rabbi si seen bi. Te ngeen bu leen fàttee abonné te partager, aimer vidéo bi aussi, parce que loolu moo ñu permettre ñuy gën a am courage pour continuer def vidéo.